Ne yaa sut saxaaba ya martaba, a nax nga sa bopp wala.
Bilaal, naaj bi muy nodd. Te julli jotagul de.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Déglu leen ci xibaar bi Yàlla jox yaa rasulallah. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw jot nañu ndigal lii nga xam ni mooy waral ñu xeex dëgg. Suñu boroom mën nañoo jox lii nga xam ni mooy ndam. Lii mooy ndigal yi nga xam ni moo jóge ci suñu boroom. Lii mooy ndigal yi nga xam ni moo jóge ci suñu boroom. Sadaqallaahu al-aziim.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Yéen gàddaaykat yi jóge Lansaar, sart yi ngeen jëmi dee santaane bu ko kenn wàcc. Te nag ñu bàyyi xel ci xale yeek mag ñeek jigéen ñeek ñu wérul ñi. Te ngeen bañ a gaañ ñiy wattu nit ñi ci biir xare bi. Nanu xeex ngir dëgg ak sunu alal ci ñu sàcc.
Ñu dem ca teenu Badar ba.
Na seeni jàmbaar génn taxaw fii. Sama rakk Sayba, sama doom Wali ak man.
Xaaral yow. Ubayda ak man ak Ali. Rasulullahi nee na xare bii ñuy bëgg a def, bépp góor boo xamante ni faatu nga ci, suñu boroom nee na du la topp dara, du la topp dara, te dina la yóbbu ci àjjana yu gën a kawe.
Laa ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah.
Yéen xeexkat yi, songu leen.
Tawi leen. Tawi leen. Fitt leen. Fitt leen. Fitt leen. Fitt leen. Dem leen ca gannaaw. Ñoo ngi dajaloo.
Yéen xeexkat yi, songu leen.
Dem leen ca gannaaw.
Umayya, ndeke dinañ jàkkaarloo. Umayya.
Bilaal.
Am na ndam.
Rasulullah bëggul ngeen di yeew ñi ngeen jàpp.
Su doon ñooma de dañ ñuy rey.
Nañu fexe ba sàmm kàddu yi Rasulullah bëgg muy dëgg. Fexe leen kay ba bokk ak ñoom li ngeen di dund. Bu leen leen continuer di leen yeew. Ku ci mën a liir mën a bind, boo jàngalee 10 jullit dinañ la goreel.
Tey yomb na, tey jii yomb na. Wallaahi saxaaba ya seen puuriti gi ñu fas ya noot na wàllu yu. Wallaahi oh kenn du ñoom.
Est-ce que di jaay wax nga lépp te tënk nga lépp, tabaarakàlla masha Allah. Naa dem nag waajal waxtu ndogu bi ndax jot na, beneen yoon mooy tax incha allah.
Sukran.
Soxna Maguette, si julli ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam wane allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin,
sallallahu alayhi wa sallam.
Te waxu wa ala alihi wa sahbihi sax julli googu bëgguñu ko. Wa ala alihi wa sahbihi ak i saxaabaam lay tekki, nga xam ne saxaaba ya kenn du ñoom.
Ñoo ci topp boobu yonent yi wéyee ñoo ci topp, ndax ñoo tax nit ñi di jaamu Yàlla, ndax ñi li ñu xeexe ba lislaam taxaw, nga xam ne bu dul woon ak ñoom ak seen ñaq ak seen coono yooyu lislaam du taxaw, kon kenn du jaamu Yàlla. Moo tax képp ku jaamu Yàlla am nañ ca lu ëpp la nga ca am wala lu ni toll. Kooku nag képp koo xam ne wax nga ne suñu borom def na la ci ñiy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bokk ci saxaaba yi am martaba yooyu nga xam ne suñu borom ñoom rek la wax ci lu wér officiellement ne gërëm na leen, laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta shajarati fa alimu ma fi qulubihim.
Ma wax la lii Yàlla moo ko dogaloon. Sa tante ku baax la, Yàlla moo dogal diggante bi dem ba war a jeex jeex. Wuy ma xoolal, sa tante dem na, waaye heure boo fu bëggee dem bàyyi naa la nga dem seeti ko. Dégg nga, dégg nga, noppi nag yooyu nee na tuuti ah. Noppi, sa tante ku baax la, Yàlla moo dogal rek suñu diggante war a jeex jeex. Dégg nga, noppi nag yooyu ah.
Ah, kooku Caam. Waaw, noo def? Ah, ñeene bu doyal xaalis waay. Namm naa la de. Lay namm naa la, namm sa poos wax dëgg itam. Ndax li mu yónnee woon boobu ba léegi, ah, ci laay ndogu de wax dëgg Yàlla. Ah waaw. Ah, amul solo, amul solo. Déet déet, loolu day ëpp moom. Laay baal ma yem ci lii rek, baal ma yem ci lii rek. Non, jaru ko, jaru ko. Waaw waaw waaw, nuyu ma mère Racky bu baax. Sant naa la de. Waaye ah Njaay, Yàlla dafa bëgg ku sant nit.
Dëgg la.
Ndax ku santut nit doo sant Yàlla, am déet?
Loolu moom am na moom Yàlla.
Xam nga ne ñeene bu doon xaalis ba koor gi teroo ba léegi.
Ci la ñuy ndogu ñun.
Ci la ñuy ndogu. Yàlla na ko Yàlla gën a wéral cër yi rek.
Ma koy ñaanal rek.
Bilaay wallaay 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 wallaay.
Wallaay Maxtaar.
Ndeysaan ndaal saa soo ne ma laay rek sama xol bi day seddu guy. Kenn du bàyyi laay.
Dëgg la. Ma ne li ma lay laaj, waa Hind moom keroog bi ñu reyee papaam ak nijaayam ak magam ja, waaw moom nan la def ak waxam ju bëri ja?
Oh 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 oh. Keroog doy na waar. Keroog Hindaa ngi mel melokaan woo xamante ni sorewut ak gaynde.
Muhammad, Ali, Hamza, Hamza.
Hamza ak samay we dinaa la ci daggate. Hamza, Hamza, dinaa la xuri, dinaa la gajjat, te bés boo deewee dinaa la daggate. Yow mi tax sama baay dee, dinaa la daggate. Kii tax sama mag dee, dinaa la daggate. Kii tax sama nijaay dee, bés boo deewee dinaa naan sa deret.
Gaynde sax su kan taxawoon ci kanamam dina ko song. Waaw, keroog Hind mer na, mer na ba naan cépp ku ma reyal Hamza dinaa ko daggte ba génne xol bi naan deret ji. Maa la ko wax.
Ilaha illallah.
Waaw, dégg naa bu baax li nga wax, waaye Iblis ak melokaanam woowu, ku bëgg a mucc ci moom nan ngay def?
Iblis melokaanam woowu, ku bëgg a mucc ci moom, saa yu xëyee ba julli suba ba pare nga tari fatiha bu sell. Balaa ngay tari fatiha nga muslu ci saytaane, maanaam a'uuzu billahi mina saytaani rajim. Boo taree fatiha nga teg ca ayatul kursi yu, soo paree nga jàng falaxi ak naasi. Dara ëpp ko doole ci musluwaay.
جاورت لا بكتابه إلى دخول الجنة. جاورت بالفرقان ربي المهين، ملكت نفسي وزهزهت اللعين. جاورت بالفرقان ربي المهين، ملكت نفسي وزهزهت.